Naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Yëgle kaay gi ne génn nañu daaw, ñu ngi ci ren jëm déwén. Yëgle kaay gi ne atum 2022 mi daaw kay neexoon na de, waaye amoon na ay tuuti ay jafe-jafe. Yëgle kaay gi ne lu ci mel ni dundu gu seer gi ci réew mi. Ma ni enquête yëgle kaay ne fi toll nii tembe nag ci ren ji ci atum 2023 mi, li nga xamante ni moo ni xas ci marché bi mooy ndawal gi nga xamante ni moom la ñuy importé di ko jëlee ca bitim réew di ko indi ci réew mi, moom la nit ñi daw dëkk laa wax. Te dëgg-dëgg dara waralu ko lu dul ndawal gi nga xamante ni moom la ñuy am ci sunu réew mi, sunu nag yeeg sunu xar yi le. Waay waay, yéegal ba ca ginaar seer ba kenn mënu koo laal, fay seere seere seer ba jégg dayo. Yëgle kaay gi ne ñenn ci góorgóorlu yi ci réew mi, ñi seen loxo jotul seen ginnaaw, bu nu ko musee tabaski la mbaab sarax, xam nga ni loolu metti na. Lu ci am ba des daal, viande bi ñuy importé moom moo fees dell ci marché bi, nit ñi di ko jënd. Ana nan la askan wi def segam amuñu mburu te mbiskit du dem ci am soos? Ki gisul mbiskit bay soos. Yëgle kaay bi di L'Observateur ne moo di jigéen ji nga xamante ni dafa am ay seex te dëgg-dëgg ndaw saa nga dëkk ca Malika Montagne, moom day li ko dala yéeme te doy waar. Ñaari doom yu juddu taqaloo. Ndaw si day ne saa su xëy laa la wax gis doomam yi nii nu def, xol bi day jeex tàkk di leen gis nii nu mel te mënul ci ñoom dara. L'Observateur yëgle kaay ni ma moom sax kay li nga xamante ni moo di 100 francs yu mu jëndee sachet meew bi nga xamante ni moom la leen di dundalee chaque jour da koy jafe. Ay sachet meew yu 100 francs, yëgle kaay gi ne moom la ñuy naan tëdd. Ndaw si day ca dëgg-dëgg xaalis ak milliard ak million da koy dégg rek waaye seenu ko. Le Quotidien yëgle kaay ni ma ña dégg ñu ne luubal nañu ay milliards yi milliards ci réew mi ci sunuy koppar ci wàllum coronavirus gi le taxaw temm ci xar seen tànk tubéy ngir mbir mi leer. Kooko Mimi Touré lay wuyo, Guy Marius Sagna. Ñoom day nee lépp too fay too ma ne xaalis bi ku ko ni dëndiix dina leer. Tax ñu bëgg a yóbbu 10 ministre ca Haute Cour de justice. Walfadjri Quotidien yëgle kaay ne ak lu mën a xew daal, Ismaïla Madior Fall ñi ngi koy xaar ci dossier yu bare bare bari. Polémique bi de bari na ci moom, daa mel ne nag kuy jàppal tànk gouvernement bu Sénégal biir réew mi di askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne ñi nga xamante ne dañoo tukki ba fi seeni jabar te moodu moodu ji, xale yi ne fii nekk ay jabari moodu moodu, fi toll ni tembe Tribune ne lu tar la ñuy dund, wéetaay gu metti gi ñuy dund, sedd bi lu ne seen xel mi di ci dem. Moom kay metti na te doy waar, waaye muñ rek. Seen waaye ca Touba lànk kandaar ni duñu muñ ndax jafe-jafe yi nga xamante ni moom la liggéeykatu gerte yi am. Yëgle kaay gi ne lu tolloog 159 unités de transformation gerte ñoom ñëpp arrêté. Tribune ne ñii de bu nu arrêté lambay ñaaw caaf xëm duñu gis tege dege, ndax kat lu tolloog 8000 ndaw ñoo fay xëy di daan seen doole ngir rek bañ a gobar jaas mooy tibb añ ci reer. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñu dem ñaar ñii de ku leen doon ñaanal ñu mucc ci kaso bi, kaay ma wax la, yokkal say ñaan te xam ne ña nga ca cey coow la amoon daaw ca assemblée ba ñu dóoroon ku jigéen ka kunta ba ko. Yëgle kaay gi ne ñaar ña ko def di Masata Samb ak Mamadou Ñang. Ami Njaay ñi bi du moom la ñu kunta boon. Ñoom ñaar ñi ko def day téye nañ loolu du tolloog 6 weeri kaso. Solo yëgle kaay ne ma 6 mois ferme agression contre Ami Njaay ñi bi, Mamadou Ñang ak Masata Samb mi la dey moom la ñu am. Sud Quotidien yëgle kaay ni ma dëggit verdict ba jóg na. Député PUR ya daaj nañ leen ca kaso ba ak Yewwi Askan. Député PUR ba ak Yewwi Askan ba daaj nañ leen ca kaso ba. Te kat yëgle kaay bi ne kaay ma wax la loo ci xamul, bu fekkente ni condamnation bi dafa confirmé wu, ñoom ci seen jëmi bopp dañ leen di rajee laa la wax, dootuñu dooni député. Revue de presse du jour ko xamle. Le Quotidien ni ma moom kay lii mooy pur verdict. Réew mi Quotidien ni ma moo taxit am nañ 6 mois ferme de. Të ba tey ca kaso ba ka fa ne jël décision ferme laa wax ne bañu ci dara dara dara. Kooko Pape Alé Niang lay wuyoo. Yëglekaay bi ne la mu dëkkee moo di xiifal, lànk ni du lekk, te itam yëglekaay bi ne wopp ni kenn du ko faj. Source ay yëglekaay ni ma maître Sarr day da cee tiit, yëkkati ay kàddoom wax ne journaliste bii di Pape Alé Niang am na 9 jours, 19 fan yoo xamante ne ci hôpital principal Ndakaaru Njaay Jal Jóob lànk kandaar la def ni du faj. Ousmane Sonko yëkkati ay kàddoom ne démb ci ay 16 heures laa la wax Pape Alé Niang daa def malaise. Maître Ciré Clédor Ly ne fi mu toll ni tembe Pape Alé Niang oyof toll la def, moo gën a oyof dunq, te itam capacité am yépp la ñàkk. Ku jàppoon ni Touba daa ñàkk sécurité, fi mu toll ni tembe defal sam xel ni am na ko. Takk der yéen ñu dénk wàllum sécurité ba, waa police ak waa gendarmerie, yëgle kaay gi ne ña ngay ngooy de di ngooy ngooy nañ fa sax ñaari pistolet ak ñaari munition ñan fa ngooyandi ci ñu nekkul ci yoon. Yëgle kaay gi ne toll na ci 157 personne. Kenn du leen sauvé ku dul Ousmane Sonko. Yëgle kaay gi ne moom la étudiant yi wax de, moom mi nga xamante ni moo di seen maire. Ñoom étudiant ya fekk baax ca Ziguinchor di yeewoo ca Ndakaaru Njaay jël Jóob neeñu seen jafe-jafe dëkkuwaay gi nu am ca Ndakaaru Njaay jël Jóob lu leen metti la. Moom Ousmane Sonko na def na Abdoulaye Baldé daan def. Ñoom day neeñu contrat bi nga xamante ni bureau sortant bi fi nekkoon ñoo ko fi bàyyi muy dox, faaw Ousmane Sonko ak ñi mu àndal daal di koo dëggal signé ko ndax ñuy mën a wéy di dëkk ca bâtiment ba. Ñoom étudiants yi day neeñu bañuñu ci dara. Le Quotidien yëgle kaay ne ma seen loi su dëkkuwaay bi tardé gi mu tardé tax nañu taal Ziguinchor ay pneu laa la wax. Direct News yëgle kaay ne les étudiants de Ziguinchor mettent le feu sur la ville. Bés ba le jour yëgle kaay ne ma seen logement yi ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob dee tax ñuy manifesté wu. Te dëgg dëgg étudiants yi révolté wu nañ contre Ousmane Sonko.
Tey mi ngoog ñu dem seeti enquête yëglekaay mu indil ñu Idrissa Seck ndaamal Kajoor. Yëglekaay gi ne moom mi fekk baax ca Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, borom mburoog soow di jëw riinu Yankhoba Diattara. Kooko Idrissa Seck lay wuyoo. Moom Idrissa Seck day noppeem gi yéem na askan wi. Moom nag ca dëgg-dëgg set wecc la def. Eh waay, amul benn dossier judiciaire boo xamante ni mi ngi ci am ndoddam. Bu tëddee day nelaw ba yandoor. Te kat loo ci xamul, kaay ma wax la, gis nga élection yi présidentielle yi nu génn, moom moo nekkoon deuxième de, amoon 20%. Ambitieux ba ambitieux jeex. Yëgle kaay gi ne nit du ko gën a ambitieux ci réew mi. Réew mu askanu sunu gaal gile ki amoon ay ambition yu bare bare ci làmb. Yëgle kaay gi ne làmba ma ngay fay. Balla Gaye 2 doomi Double Less, magi Sa Thiès Triple Less. Yëgle kaay gi ne ma ngaa jëm suuf. Sëngéem gi mu sëngéem ci kanamu Boy Niang tax na koo deltu ginnaaw. Boy Niang daan Balla Gaye 2 tax koo doon grand ñaa. Tey Balla Gaye 2 carrière buy jeex bu amul benn werante la nu nemmeeku. Xoolal ma lii rek, ñeenti défaite yoo xamante ni Balla Gaye 2 am na ko ci huit derniers combats am yi lee. Yëgle kaay gi ne waa ndax moom daa blessé laata muy bëreem déet? Yëgle kaay bi di Les Échos ni ma Balla Gaye 2 blessé avant le combat. Moo taxit remonté nañ waa CNG. Li quotidien yëgle kaay ni ma waay waay, Balla Gaye 2 jàmbaar la. 18 ans de carrière mu am ci 6 défaites. Defetam bu mujj bi lee ki ko jox du Boy Niang. Dégol may baayam yëkkati ay kàddoom ne Boy Niang fi mu toll nii tembe kama bëgg mu bëreel moo di Modou Lo. Yaay Boy Niang day ne Boy Niang dama ne ko demal jëli ndam li tëddikaat. Su ci am ba des daal mooy fukk bi Balla Gaye 2 yoroon yoratu ko. Xadar jaag sañ-sañ ja dox sa kaw def li mu bëgg te dëgg-dëgg gisatuñu ko. Lii ñu gis nemmeeku ko saa su combat jeexee di insécurité bu bare bare bare, yéeme na doy waar. Dëkk ca wetu arena. Yëglekaay gi ne timis la ñuy tëj seeni kër ndax rek bañ ko fa dugg di def naka su dul noonu. Mani la combat yi, mani lu mu neex neex neex, guddee gu muy guddee ko yàq te lu jiin njaag CNG njaag. Dem naa ba subaak jàmm ak salaam. Si laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem. Mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, jërë ngeen jëf. Yii ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf, jërë ngeen jëf. Kontaan naa ci yéen de, billaay bég naa ci yéen ñi may teewlu. Xoolal ma lii rek, teewlu lépp ba mu jeex tak. Ah waaye faaw nu guux suñuy kaasi café. Waaye nag léegi nag yéen atum 2023 mi, lu ngeen gisee café gi, nu ngeen ko bëggee, yan ngeen ci soxla ñu koy waxtaanee, tës yi nga xamante ni moom la ñuy nemmeeku ci njëlbeen di ko waxtaane, ngeen bëgg nu ko ciy wax wala lan? Wax leen, wax leen ci seen ay commentaire lan ngeen bëgg muy jouer ci café gi. Bien vrai que ñu ngi tudd seen tur yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi commenté tur yi ñuy tudd, naka ngeen ko gisee et tout. Avant tout d'abord dama leen di ñaanal atum 2023 jàmm ak salaam, atum naataange, atum tawféex, atum wér-gi-yaram surtout, ndax lépp lu waay di def te amul wér-gu-yaram du ko jariñ dara. Kon yàlla na nu yàlla may wér-gu yaram ñun ñëpp avant tout d'abord, may nu xel mu dal, ubbil nu sunuy bunt, def ci sunuy poos koom wu ni gàññ ba nu man di so faj sunu soxla saa sunu ko amee, di faj itam soxla yi ñi nga xamante ne ñoo koy yittewoo di ñëw ci ñun dinu ko laaj. Yàlla na nu ko yàlla defal. Kon yàlla na nu yàlla saxal ci ndam ñun ñëpp. Voilà, léegi nag mi ngi noonu. Donc en 2023 ana naka lañ war a doxalee tës café geek yu ni mel? Ku ci nekk ci yéen maa ngi lay xaar ci li nga xamante ni moom moo di commentaire yi. Bu dee nii neex na leen nit ñu wéyee nii rek, waaw, dox jëm ca jëm 2024. Lu ci am ba des daal mooy 2023 moom yàlla na neex. Bu naree dem nag ba nar a yées, ba nar a yées, ba nar a yées, yàlla na dàq 2022. Waaw, yàlla na dàq 2022. Waaw kay. Ah, tey nag kawteef moom duma ci dugg di wax ak a sori ndax kéemaan la, kéemaan la. Waaye nag xale bu kooku cheikh moom maire boobu yori cheikh day jar naa jàppale de, jar naa jàppale, jar naa jàppale, jar na ko, jar na ko, jar naa jàppale. Waaw, seexam yooyu jar naa jàppale, dimbali ko, jàppale ko. Waaw, soxla na ko, jar na ko, jarees na ko, jar na ko, jar na ko. Moom daal mi ngi noonu, réew maa ngi noonu, jàmm ak salaam, tawfeex tey si rek lañu fii teewoo. Waaw, étudiant yaa ngay raak ca Ziguinchor de. Lii kenn mënta wax lépp rek, mi nga noonu daal. Mais kontaan nañu ci yéen ñi nii teewlu nag démb. Wax dëgg yàlla ñu ngi jaajëfal Malick Sarr Guèye ndax moonu teeloon tànk. Moom saa suñu génne rek dañuy taxaw, surtout ci jàppal nu tànk ne ci liggéey bi. Ña commenté ca Malick Sarr Guèye laay tudd. Donc bu subaa ak jàmm nag, yéen ñi commenté fii yëpp ma tudd leen. Moo tax même bu ma fi nekkul, commenté leen ci Malick Sarr Guèye, jàppale leen ma, ndax moom day sama waaju baax te vraiment moom it jàmbaar la, jàmbaar la ci liggéey bi. Waaw, day léegoo lekk day baax nu génn seeti mbokk yeeg famille gi.
Mu jàppal nu tànk, loolu lu am solo la. Ayca, moom Malick Sarr Gueye, ma bëgg ko xeeli ko café, xelil café toute la population de Thiès, xelil café nag ñëpp ñi nga xamante ni nag ñu ngi Gosaas, ña nga ca Pirum Ndëri. Waaye nag mention spéciale ah ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Thiès Info. Ñun waa Thiès Info, mention spéciale à ñun. Waaw, revue de presse buy joow ak jongaa jonge yéena. Donc ñu personnelu Thiès Info bi yëpp ñu ngi leen di ñaanal tawféex ak taysiir, di ci jiital sunu kilifa di Sey Latir, di kilifa goo xamante ni kilifa gu baax la. Sey Latir kilifa la goo xam ni da lay jàngal, di la former, di la fay, di la jàppale ba nga am dara. Kenn du moom ci réew mi. Jaajëfal nañu ko soxna Mami ak Khadija, Mami borom ceeb yi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, di kontaan ci moom, di kontaan ci toute la famille Sey. Madame Diouf biir Thiès Info, moom it mu ne fii di def liggéey bu am solo. Ñu ngi koo jaajëfal, personnel bi yëpp jaajëfal nañu ko, jaajëfal nag personnel bi yëpp. Waaw, sëñ Malick Sarr, Daba, Roqia, Kaja, personnel bi maa ngi ci, Kanasatu, ndeysaan, Ngone Maar, Junior Kara, Ada, Jabel, Jean, ñoom ñëpp, Momar Sy, gaa yëpp, bàyyiwuma kenn, Faat Ndaw. Donc ñoom ñëpp jaajëfal naa leen, kontaane leen ba ci Roqi Daba. Kontaane naa ñëpp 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 ñëpp. Vraiment équipe bu suude la, équipe bu dynamique, ba ci jas mu ngi ci équipe bi, nday ami artiste comédien. Équipe bu suude, bu dynamique, boo xamante ni vraiment jàmm ak salaam, tawfeex ak taysiir moo fi am. Ñoom kana sotu, ndeysaan, bari jàmm, xaaxaloo bi mel ni tulleeg màlle, lu am solo la. Donc maa ngi jaajëfal toute l'équipe de Thiès Info, di jaajëfal nag sunu famille ñi nga xamante ni ñoo ñu dooleel, di ñu jàppale. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di jaajëfal nag mention spéciale à yéen ñi nga xamante ni nag yéen a may déglu, yéen ñi may déglu, yéen moom awma seen fay. Doole jën ndox la, sama doole yéen képp rek dong la, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, sunu ñaanu waajur, waaw, sunuy wasila. Wax dëgg Yàlla, yéen a nga jàpp ci combat bi. Bég naa ci yéen, bég naa ci yéen de. Jaa ngeen jëf, macha Allah. Yàlla na ngeen nu yàgg a teewlu, nu yàgg koo ànd ak yéen ba faaw. Donc kon ñu jaajëfal leen. Kaasu café tey bi dañ koy naan, dañ koy naan ba simbu leexu. Ayca ayca, dañuy guux, dañuy guux, guux leen. Yëngalal, yëngalal, yëngalal. Waaw kay, kuddu gi, ndeysaan, yëngalal. Gisoo, boo ko yëngalee ba noppi nag rek ni ko furuux jumila. Ayca. Naanu bi yéene laa ko naan. Ah, kon gaañe nag 2023 bi nan ko àndeek jàmm ak salaam rek. Ma leen di bégal, ngeen di bég, di commenter, di statut, di partager. Sénégal jëm kanam. Ñiy dagg di dugal TikTok ak ñëpp, bégge naa leen. Kon gaañe, ba suba ak jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.